Sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa. Sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu baarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa.
Ginnaaw bu nu sante sunu Borom, julli ci ngën ji mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Seexuna al Xadiim, ñaan ñi gërëmul sunu Borom ak yërmandeem ak leeram di wàcc ci moom. Ñu ngi leen di balu àq, di leen baal àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu dugg, muy sahru Ramadan al mubarak. Ñaan Yàlla ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin, ci ji nekk ci aw yiw ak i leer ak barke yëpp, sunu Borom dajale ñu ak moom. Ginnaaw loolu, xutba tey bi ñu ngi ko jëme ci xew-xew yi nga xam ne xew ci àdduna si, te sunu Borom du ñu ci wan boppam. Sunu Borom mi nga xam ne moo nu bind, moo nu bindee ci fitna ak coona, bind ñu ñun ñu néew doole. Doomu aadama, xuliqal insaanu daifan, laqad xalaqal insaana fi kabadin, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahadun. Mel ni nit ñi dañoo demoon ba yaakaar ne kenn mënulu leen dara, sunu Borom wan leen boppam nag. Mboolem ñi ëpp xam-xam, ñi ëppoon doole ci àdduna ñëpp, mu indi leen lu tuuti loo xam ne mënuñ koo gis. Ca yaakaar mi ngi am 5 weer ba fi ne xamaguñ lu mu doon sax ba di ko faj. Kon loolu kàttanu sunu Borom nu ñu koy wan. Muy feebar boo xam ne ñu ngi wax ne day wàlle jóge ci nit su ko jegeel baa nga wax ak noonu ko digale. Waaye ñuy wax ne ñi nga xam ne moom la OMS di wax di ko digle, fekk na islam digaloon ñu ko bu yàgg ñun. Lim ñu tere fekk ñu tere woon na ci bu yàgg. Muy setal loxo ak sorenteeg ku wér di bañ a seet ku jege ku feebar ak barab ba ñu wér di nekk bañ faa jógee yëpp, fekk na islam digaloon nañu ko njëkk bu ñu ko munazama as-siha al alamiya dina ko digal. Diine danoo naka fekk naka jekk danoo digal ñuy fegu ci feebar, tey fexe ba suñu wér-gu-yaram ñu koy sàmmante ak moom bu baax a baax. Danoo digal set, ñuy set ci suñuy yaram, set ci suñuy mbubb, set ci suñuy néeg, set ci luy wër lépp, suñu biir lépp. Islam danoo digal ñu set. Bañ ne ba wax, danoo wax ne bu islam boo ko xaajoon ci digg ba, genn wàll ga mooy ak cet. Kon ab jullit kenn du ko jàngal ak cet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu wax ne na ngeen ittiwoo seen yaram bu baax a baax, di ko jox àqam. Li ci war ci noflaay, bu waree noppalu, kenn warut teglul kenn ngay teg sa bopp coono boo xam ne dana ci jóge fitna ba la ko war du ko war a def. Dama bëgg ngay noppal sa yaram, di ko fegul lépp lu ko mën a lor. Moo tax dafa wax ne nit boroomam daa moom am ci moom àq, yaramam am ci moom àq, ay waa këram am ci ñoom àq, ku ci ne na ko jox àqam. Kon doomu aadama jullit moom suñu borom li ñu war a def lépp digaloon nañu ko. Waxoon nañu itam bu kenn lor kenn, waaye bu loru itam. Loolu lislaam Yonent bi sallam mënu ko digal. Digaloon nu bi yàgg itam ñuy moytu feebar buy wàllee. Ba tax na dafa wax ne ku wér, ku wéradi bu mu seetu ku wér. Loolu Yonent bi digaloon. Kon yi ñuy teg mu mel ne lu bees la, fekk nañu bu yàgg ñun ñu nekkoon ci. Yonent bi sallam waxoon na ne dëkk boo xam ne mbas am na fa, bu leen fa dem, ña fa nekkee itam buñ fa génn dem faneen. Kon yi ñuy wax yëpp Yonent bi digaloon na ko. Omar ibn Xattaab jóge na Hijaaz jëm Saam, bu nee ba jub Saam ñu ne ko foofa kat mbas dafaa nekk, mu daan dëpp. Ñu ne ko: "Ah, yow Omar, da ngay bëgg a daw dogalu Yàlla?" Mu leen: "Waaw, damay daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla. Dëkk bee Yàlla dogal na feebar nga fa, dëkk bee jàmm fa nekk, ma bàyyi dogalu Yàlla bi feebar dem ci fee jàmm nekk." Kon yii ñuy def ci sunu nopp yi yëpp fekk na ñun koo xam ne xam nga diine, fekk nga ne diine moom digaloon lépp. Kon lépp loo xam ne danaa tax nit mucc ci feebar, islaam da koo digal. Burut Loo xam ne diinam da ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu ñuy saafara ci ay garab bi docteur yépp, di faju ci lépp lépp loo xam ne sariya daganal na ko. Waaye nag lépp loo xam ne lay dugal ci araam nag, kooku sa yonent bi dana ko tere. Inna Allaha ansala daa wa dawaa wa jaxal li kulli daa dawaan fa daawoo, waaye nag wala tada fa tadaawoo, waaye wala tadaawoo bi aramin. Lépp loo xam ne nag mën laa faj nga wér, islaam nangul na la ko, ba mu des nag lu araam. Lépp loo xam ne dalaa bëgg a tere sa diine nag, kooku moom islaam mayu ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na sunu wér néew ci lu Yàlla araamal. Kon lépp loo xam ne ñii toppatoo wàllu santé li ñu koy digal ca sunu digli sunu diine téewu ko, daan leen ci fekk, waaye lu sunu diine téewu tere nag ñu leen ci mën a fekk. Waaye nag mu mel ne bu ñu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee ñuy faj sunu borom, faj sunu jëmb yi ci wàllu ñi ci adduna ji itam, danoo digal ñuy ñaan nag. Am nañ beneen garab ñun goo xam ne mooy ruux. Xam nga dafa mel ne nit nga xam ne ñoom ci lañuy sukkandiku, ñoom suñu yaram yi moo leen ñor, faj suñu yaram yi, waaye suñu roo yi nag moom amul soxla. Te roo ji nag day feebar nii jëmm yi feebare. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglu alxija xelaaj ruux yi, moom itam diglu na ko. Loolu nag suñ ko amee mooy jàng Alxuraan. Jàng Alxuraan mooy li nga xam ne moom it dalay saafaral wérad gu nekk ci sa xol, waaye moom da ciy boole gu yaram itam nag. Moom ñee moom yaram lay faj ci wóor boo xam dana wéram nit, waaye mënul dara ci xol nag moom. Alxuraan nag ñaar yëpp la lay boole. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahma lil muminin wala yasidu zalimina ila xasaara. Ab yéefar bu gëmul dara nag, bu doon jàng Alxuraan ak pertement képp la ciy jógee. Médicament bi moom ki gëm Yàlla lay faj, waaye ki gëmul nag du ci jële dara lu gën a wéradi. Ni ko noonu danoo war a fonk ñaan. Ñaan moom it lu neenal la. Bi feebar bi jotee bi fi ñu dégguma ñi nga xam ne ñooy tikki ñi yore mbirum wéradi gi ñu wax ci ñaan. Xanaa suñ kilifa yu baax yi, suñ kilifa bopp bi da ngeen moom joxe ne ñaan, joxe ay saraxam lépp, waaye moom it lu am solo la. Ibnul Xayma dafa wax ne li gën a ëpp solo ci dañ ci jële fi loo ragal, wala nga ëpp solo ci nga li nga bëgg nga am ko, di garab gi gën a wér ci garab yi mooy ñaan. Ñaan mooy noonu balaa. Balaa moom ñaan képp la ragal, mooy ki koy jañ, moo koy dàq, mooy fexe ba du ñëw. Te bu ñëwee itam ñaan moo ko fi mooy tax mu dem wala mu woyof. Kon nag ñaan mooy ngànnaayu ab jullit. Nan delluwaat ci ñaan yu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara ñaan nit bu masaa wéri day teg loo xam ci bopp ne ko: yow Yàlla yow mi borom nit ñi, maa ngi lay ñaan nga dindal mbas metti wi ci nit ki, yow rek yaa mën a saafara, kenn mënut a saafara ku dul yow. Kon maa ngi ñaan nga saafaral kii boo xam ne ak rago du ci topp. Kon nan fonk ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mooy ngànnaayu ab jullit, ñaan mooy kenoy diine, naan mooy leeruk asamaan ak suuf. Ñaan mooy li nga xam ne dana jariñ ci lu wàccagut, waaye lu wàcc ba noppi tamit dana ko daal ci jariñ. Kon nag nan fonk ñaan bu baax a baax. Ba tey li nga xam ne moom itam lu am solo ci buñ tollee fi mooy sarax. Sarxe, sarxe dafay aare, dafay xëcc, dafay jaj, dafay aar. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala wax na saa boo sarxee rek sunu borom dana la musal ci balaa. Benn sarax boo sarax nit mën na laa fegal 70 dee yu ñaaw. Benn sarax, sarax day tax fay merum sunu borom. Ni ndox di fayee sawara, noonu la sarax di may fayee merum. Sarax mooy li nga xam ne day faj feebar. Feebar boo mën di am, boo dee sarax sunu borom dana la ci saafara. Waaye sarax mooy li nga xam ne day tax ñu jégal la say bàkkaar. Bàkkaar booy am, boo dee sarax sunu borom dana la ko faral. Boo amee alal di sarxe, sa alal ji day laab, du yàqu. Waaye sarax itam mooy li nga xam ne day jañ balaa, mooy li nga xam ne day feebar boo mën di am, boo ko dee sarxe sunu borom dana la taxale sax. Kon nag nan fonk ñett yooyu nga xam ne nit adduna yi moom bariwu ko ci, mooy di jàng Alxuraan, di ñaan, di sarxe ci jégalu sunu borom, dana tax ñu génne ci balaa yi nekk. Feebar nag ni ko nit ñi stigmatisé léegi ba xam ne day mel ne fu mu dal Ñooñu danoo des gannaaw wala loolu demewul noonu ci ñun ci lislaam. Feebar suñu Borom moo ko indi ngir di nattu nit ñi seen gëm fu mu toll ak seenu muñ fu mu toll. Wala nabluwakum bi sarri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Yàlla dana ñu indil lu metti, xool ba xam fu sunu gëm toll. Dana indil lu neex itam, xool ba xam fu am ñoo xam bu ñu amee lu neex rek, bu baree rek ñu bew. Ndax sunu Borom ñëpp da ci nattoo nit ñi. Waxaat ne dana leen nattoo itam ci ak indi leen lu ngeen tiit, lu mel ni feebar gi, indi leen ngeen xiif, ngeen tiit, seen àll di yàqu, nit ñi faatu, nawet yi yàqu, yooyu yëpp. Waaye lu ñu jublu, xool seen daraja ak seen gëm fu mu toll. Waaye ku ci muñ rek, xam nga, ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahmatun, foofu la ko jeexale. Kon feebar du gàkk-gàkk taxut a yées. Day bu dee ci ab jullit sax da ku yëkkati ko daraja moom. Ab jullit dafa war a gërëm loo dogal Yàlla, lu ko Yàlla teg mu neex ko, waaye bu mu wax ne Yàlla lu tax mu def lii, mënoon naa defee nangam. Yàlla mooy ki xam lu baax, mooy tànn fa waxtu wa mu koy def ak mu koy jox. Kon nag moom rek moo xam li muy def. Kon nag nan bàyyi li nga lu man di xaar, nu ko delloo suñu Borom te xam ne moom rek moo ko war. Te li nga xam ne war na ab jullit daal mooy ne muñ, ndax bu muñee, as-sabru miftaaxul faraj, njàqare loo nekk boo muñee suñu Borom dana la ci génne. Te muñ nag yool bu bare moo ci nekk, ndax sunu Borom innamaa yuwaffa saabiriina ajrahum bi xayri hisaab la wax. Yool bi muy jox ku muñ amul fu muy yem, luy jóor rek. Te nit dafa war a sant bu baax tam. Dafa am kenn ku baax koo xam ne ci saalihiin la bokkoon, koo xam ne doomam dafa am juróomi ñaari doom, moom mu wér wér di koo xam ne danoo xëy war a dagg tànk ba, mu xëy ñu dagg tànk ba, juróom ñaari doom, benn doom ji daanoo ci kaw tabax faatu. Mu boolee ñaar naqar yooyu, waaye lu mu wax dafa sant sunu Borom, ne ko: Yàlla, Yàlla, damaa ngi lay sant bu baax, ndax yow am naa juróom-ñaar nga jël ci kenn, ma am juróom-ñaari cat, am naa ñaari loxo ñaari tànk, nga jël benn tànk. Te bu ko neexoon mu jël juróom-ñaar yépp, bu ko neexoon mu jël ñaari tànk ak ñaar loxo yi, waaye jël benn doom la jël, jël benn tànkam. Mu ne ko: maa ngi lay sant, ndax man boo jëlee ci man itam de li nga desal mu ëpp, ndax benn nga jël bàyyi juróom-ñaari doom, jël benn tànk bàyyi ñaari loxo ko. Kon nag maa ngi lay sant, ndax boo jëlee itam desal nga ci man lu ëpp, boo ma nattoo itam li nga may jàmm moo ëpp. Kon ab jullit bu du xool lu ko lool rek mu ne muy jàmbat ak tawat, waaye day xool la ko Yàlla may ci xéewal ca bàyyi ko moom. Kon nañuy sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne am na ñu ay noon yoo xam ne lii nga xam ne feebar bi ñu ngi ciy wax lu leen neex ba tuddee, am ñu tuddee Tuubaa mixwar sarri acte de mal, waaye ñun de dañ ci bu baax, ndax lépp loo xam ne daal dal na Makkatal Mukarram, dal Madinatul Munawwar, day dal Baytul Muqaddas, bu dalee Tuubaa ñun dañ ciy sant bu baax, ndax xam na ne lépp lu wokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana xarit xarit Sëriñ Tuubaa. Kon nag feebar bi fi nekk ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax, ca xam ne suñu Borom fàtte wunu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku la ëpp ay balaa yum la teg moo la ëpp pay. Yàlla bu bëggee aw nitam da leen di nattu, bu leen nattoo koo xam ne gërëm nga nattu boobee, sunu Borom dana la gërëm. Bu leen tegeem nattu koo xam ne da ngaa metti nattu booba di ci soow, sunu Borom da lay mere. Kon nag ñun lii nga xam ne moo am ci àdduna si, te lim ciy jox Sénégal tuuti lool, lim ciy jox suñu dëkk bi tuuti lool, ñu ci sant Yàlla bu baax, te xam ne mënoon na ëpp, ndax dëkk yu tedd yooyu ñu wax kat, bi ma ko mujjee xool Màkke ñin faatu ne ëpp na Arabie Saoudite, astaghfirullah, dafa faatu ëpp na 150. La fa wér di nag ëpp na 20,005. Sénégal gi ba fi mu ne li fi wér di matagu 5000, li faatu juróom-ñeent la ñuy wax. Te ku ne xam na ne fii ci dëkk bii man dem naa ci, bu dee jamono sibur képp dem naa ci amal ba tey jullee fa juróom-ñaari nit ak juróom-ñett ci benn waxtu. Kon daanan daj lu gën a métti lii fuuf, xanaa dañ koo médiatisé woon rek, waaye sibru li muy yóbbu ci dëkk bi moo ëpp doole fuuf lii fi am. Corona tey la ci, suba la ci am ñaari weer ci réew mi, juróom-ñeenti nit la wax moo ci faatu, 1000 nit la fel. Tuubaa gi nag, Tuubaa képp laa wax, benn bis daana faatu lu ëpp juróom-ñaar bu sibru ñëwee. Kon nag ñun daal ñu ngi sant bu baax, sant suñu Borom, tey ñaan nag lii fi am nag xeebuñ ko.
Ni ñaan mu tegg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne asadu naasi balaan al anbiyaa summa saalihun, ku la ëpp natt moo la gën. Yonent yi ñoo ëpp ñëpp am natt ak fitna. Buñ jàllee gaa yu baax yi, suñu yaakaar tey ëllëg yi fi mu jaar ci fitna, fekkoon ne fitna ku yées lañ koy teg, kon duñ leen ko teg. Kon nag asadu naas balaan fal summal amsal fal amsal, ku la gën rek moo la ëpp nattu, dëkk bu la gën moo la gën a bari nattu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yubtala rajulu ala xadri diinihi, nit koo gis dañ koy nattu ci diineem. Bu diineem dëgëree, ñu teg ko nattu bu diis, bu diineem woyofee, natt bu woyof. Kon nag nan sant bu baax, sant bu baax. Lu Yàlla teg rek mënoon naa gën a metti ca duñ ca man dara. Kon nag bu lii ñu teg ko néew, woyof na ci ñun. Ñi nga xam ne nag xëy na loola moom dañ ko gis neen ba ñuy tudde noonu acte de mal. Acte de mal ñu ki ko indi woon, Américains yi ñoo ko tudde woon ay dëkk, ay muy Iran, Syrie ak Corée. Waaye mooy ay noonam la ko tudde, mooy ña nga xam ne am nañ jom, bañ ko leen not, ñu dem ak seen bopp, ñooñu la tudde woon noonu. Fekkee loolu nag mooy acte de mal, ñun loolu ñun danoo bañ, danoo bëgg suñu bopp, bari bañ lu nu diine digal ca la ñuy nekk. Fekkee loolu mooy acte de mal, kon nangul nañ ko bu baax a baax, te xam ne nag acte de mal bi kon ci la Makka bokk, Madina bokk ci, Baytul Maqdis bokk, Tuubaa bokk ci ñooñee. أيها الأحباب، اصبروا على الفتنة والابتلاء في سبيل الله وحافظوا على دينكم ففيه خلاصكم وسعادتكم. Mbokk yi, na ngeen muñ bu baax ci fitna yii ak balaa yii, ca sax ci seen diine rek. Diine yi ci la sunu mucc nekk, ci la sunu texe nekk, ci la sunu àjjana nekk. Tan dimbali ko nag ci muñ googee, ci muñ ak julli. Ndax Yàlla, inna Allaha ma sabirin, ista'iinu bis sabri was salaat, inna Allaha ma sabirin. Wax si na tan rafet njort bu baax tam, te xam ne lii lu fi jaar képp la, luy jeex la. Ndax ku ne xam na ne ay pexey tubaab amoon na ci, ca fii ne ñoom sonn nañ ba ñu ngi ci bëgg a génne, ca buñ ci génnee rek ñun ko ay yóbbaale leen daan ci topp. Waaye yaakaar naa balaa yegg ngeen, ndax ku ne boo xamee àdduna gis ñoom ñëpp ña ngay woyofal lan nekkoon, te fii itam mel na ñu ngi tàmbalee woyofal. Kon nag nañ ñaan Yàlla génn ci ak jàmm nag, ci ñi nga xam ne dal na leen ci, Yàlla génn leen ci jàmm, jeexal ko ci réew mi baax a baax. Kenn weddiwut ne feebar bi am na, xam nañ ne am na baax, gis nañ ñuy dal. Waaye nag ci ndettal wét na am na yu ci yuñ ci dugal yoo xam ne bokk ci. اللهم أدم علينا نعمة الصحة ومتعنا بها في طاعتك وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. دعواهم فيها سبحانك اللهم رب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.